Ay waay Sénégal, fu jege nga jëm de, waaye comme fi nga jëm daa sori. Waaw, mais génn ci biti bàyyi fa problème, fi nga jëm fekk fa problème. Sénégal non, Sénégal dafa neex. Xool kii yëg lu ñaaw lim sol. Téléphone bi mu yor de leer na ma ne dañ na ko envoyé ma dara wala jëndal ma seddoo, mu téye ko nii. Xam nga nouveau modèle yi ak lu ñaaw li mu sol àndul sax, moomu ko, moomu ko. Nen daa laal maskam noonu di protéger corona, te xamul ne corona bi ci ñii rek lay nekk, ñii ñoo koy transmettre ñëpp. Ay billaay, bu fekkee li ci sama xel ni moom lay def nii, bu génnee après dinañ mbapat de. Non rek bañu ma ci sax yaramu ne non non, du ma xalaat sax. Xaar ma jéem ko woo xool fu mu toll. Waa chéri boy, foo nekk yow tamit? Waaye accident maa ngi nii seen kër ci salle bi. Waaw mais waa gaawal, maa ngi lay xaar. Ñaw leer na man da ngay defaru, wax naa la bàyyil defaru, rafet nga ba noppi. Ah yow Yàllaa la rafetal, yarul sax ngay jéem a dolli. Waa baax na, maa ngi lay xaar. Gaawal nag, parce que salle bi ki ma fi nekkal nii mënumaa nekk ak moom de. Gaawal rek, bul laaj sax kan laa fi nekkal, yow ñëwal rek. Waa baax na. Dañuy toog nii, ku mool la nii bañ, fu ñu gis xale bu mool dinañ fa jaar di ut luñ fa kalangaatu. Ñu mel ni ku payis nii, waaye may ma rek, amuñu fulla, amuñu fayda.
Waaye yéen a ngi toog.
Waa chéri boy.
Ma nga jàmbur.
Maa ngi xalaat ba ndeysaan gisuma la ba ngay dugg ci loo ne.
Aline. Ne?
Namm la.
Ça va, yaa ngi toog.
Yow foo ne rek maa ngi si jàmm. Boo nekkee si jàmm rek maa ngi si jàmm.
Kon neex na, waa sonn na si yoon bi.
Musuma sonn, yow su ma lay seet du ma sonn.
Ça va.
Foo ne?
Mag ji ki kat mooy Aline, moom laa la doon wax. Aline mag ji.
Kan?
Aline laa la doon wax.
Sama ñëw.
Mag jaa ngi.
Waaw mais mag ji ñu ngi saara.
Mais yow bett nga ma de. Pour man am nga vision quoi. Gis nga kii amul respect si nit, amul savoir vivre. Te pour man yow am nga vision boo xam ne nii tey say booy tànn nit di nga tànn koo xam ne nii koo ko présenté mu naw la. Kii fii dama fekk ma toog nuyu defuma ko. Façon xas bu nekk xas na ma ko. Dangaa corona ak.
Mag sama nag, kaay ma wax la benn affaire. Yow sax amaana sax waroo wax ñuy teg baat, waaye nag dig ma may tuuti rek. Gis nga àddina ñaara am, kuy wax ak kuy déglu ak kuy noppi. Man nag waxkat laa, te waxkat dina wax ba wadu xam li mu wax. Te naa wax benn affaire de, ku tiimale bala pusel dóor, xam nga ni dóor nga waaye xamoo fa mu jëm. Maa juum. Jabar wax ci de, wax ndax toj toj def naa toj toj de, waxal de.
Loolu ëpp naa wax kat.
Waxal, juum rek.
Comme xam nga ne wax nga toj toj.
Juum rek, juum rek.
Borom yére bu ñaaw bi nag mooy kilifa kër gi.
Waaw, juste nag ci loolu laa bëggoon a wax sax, parce que gis nga ay bultuf laa takk, téléphone laa doon wax ah. Mais xam nga ni solu ñaaw rek ci man la fekk baax. Sénégal daa am yére yu rafet, ku jógee Europe di solu ñaaw, loolu ànd na jabar.
Àndul.
Àndul. Xam nga ni lii 750 ba 1300 loo yor am ko lii. Ah cam grand bàyyi ndaaleel nga ma ay tiset wala ay kii rek, ay jean yooyu noonu.
Mais maa ngi dugg fii si biir.
Waa si kanam.
Chéri, ak loo mën a dégg demerde naa, juum naa de. Xam nga tamit ni mu toogee dama yaakaaroon yow lay seet si. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, dafa tukki woon tukki bu yàgg, looloo tax nag.
Waaw mais nag yow wuyu ma, déglu ma bu baax, jarul sax ngay wax. Gis nga kii baye boo su ma jógee bu reer jubalil ci moom jéem a négocier, ndax lu ne yàq naa ko fi, ndax da mu toogee ak ni ma ko fekkee nuyuwuma ko sax. Maa ngi jàpp ni dalay doxaan yow Kenn raw la.
Toj nga kër gi.
Sa téléphone kar kar kar, ndekete chaque jour moo lay woo, ma jàpp ni nangam nangam la.
Toj nga kër gi.
Juum naa de, juum naa torop nag.